Askan bi daje fii, rawatina suma mbokk mbër yi fi daje, di rafetlu jotaay bi nga xamante ni tey moom la ñu woote. Xam naa ni tey lépp lu ma fi waxaat rek dama koy dolli rek, waaye li war a leer yëpp leer na ci kàddu grand yi. Toogoon nañu bis yu gàtt rek, ñu gisoon na président, ñu waxtaan ak moom ci anam bu ñu mën a jàppale, mais ñun tamit ñu wax ko suñu xalaat. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk waxtaan bi gis nga ci sa bopp. Kon nag moo tax ñun ñu boolewaat suñu doole ak suñu xel ak suñu xam-xam, toogaat jotaay bi mun a jàkkaarloog askan bi pour leeral ñu fi jóge. Ñun jàmm rek a ñu ñor, jàmm la ñu xam, ci jàmm la ci ñu ngi ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla na yéex bu ñu génnee àdduna fañ jëm ñu fekk fa jàmm. Jàmm amul lu ko mën a jëndee. Sénégalais lañ comme sénégalais yëpp, yor carte d'identité, yor waajur, yor ay famille, am ñu yaakaar ci ñun. Lépp lu ñu liggéey lu ci ëpp dañ ko delloo askan bi. Kon gàlla lépp nañ ko rafetal te Yàlla rek a tax. Ñun duñu politicien, ay mbër lañu, mais ku ñu jàppale ñu wax ko. Président dañoo jàppale, moo tax ñoom seen taxaw tey na ko jërëjëf. Jërëjëf nag du wax ci tuuti la, waaye xëy na du tuuti ci ko waxam. Maa ngi jéggalu baax a baax a baax. Xam naa ne temps bi gàtt na te nañ ko gàttal rek, mais pare nañ daal képp ku jàppale ñu jàppale la comme ni ko waxee. Merci, wasalaam. Gris 2.